إن ذا الجود والعلا والجمال مالك الملك.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada, sayyidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob jullit ak moroom ma, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Leen siyaare ci ajjuma ji te ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Waaye du nu fàtte mukk àqi sunu boroom ji nga xam ne moo ko amee ci nun, muy di ko dollee sant, di ko dollee bàkk, di ko fésal sunu yaakaar ci moom, tey di nangu cofeel gi nga xam ne am na ko ci nun mu raw cofeeluk sunuy wayjur. Ndax li nu Yàlla nangul kat, sunu wayjur yi li ñuy baax baax, li ñuy bëgg bëgg, nangu lu ñu ko. Ndax léegi loola waral léegi-léeg nga gis ku juyoo ak wayjuram ba dem dëkki ak nijaayam wala beneen mbokkam, te kooko day sa laaw boo xooloon la lam séq ak baayam du dara ci li muy def Yàlla, ci ay moy, ci ay jalgati, ci ay manqué xaqam, waaye du tax mukk mu boddinu wala mu merenu. Loo ko def lu mu rëy rëy rëy, moom suñ borom, bis boo dogoo ci rëccu ko, nangu na yaa ko def, mu jéggal la ko. Te boroom xam-xam maase nañ ci ne Yàlla bu la jéggalee bàkkaar du ko far bàyyi ko noona de, da lay bindal tuyaaba ju toll ni bàkkaar ya. Bàkkaar ba mu fa fare dafay def tuyaaba ju toll noona, ndax nangu na yaa def lii, waroo koo def, jalgati nga àqi sa borom. Loolu ak mbaax la, loolu ab tolluwaay la. Kon sunu borom moomu mooy lu ne ci nun, mooy lépp ci nun, moo nu bind te tàgguwul kenn. Ci coobareem ak ci kàttanam la ñu binde, moo ñu wàcce fii, moo ñuy dundal. Mbokk yi, kenn du Yàlla ci nun, jalla jalaaluhu wa asakmaaluhu. Lu nu man di def, buñ ci jiitalul gëm ko, sellal gëm gi, nangul ko, loola Yàlla gisatu ko, ndax sunu jëf ju baax ja ak ja ca des dara du ko ci yokk. Léppam matoon na lu jiitu muy bind doomu aadama. Kon Yàlla ñi ngi koy sant bu baax, te di ko dollee yaakaar, te di ko nangul sunu doyadi, waaye di ko nangul ak matam, ak teddam, akuk laabiiram, akuk mbaaxam, akuk yaatu dënnam, moom sunu borom. Loolu ku koy def yaa ci Yàlla nga koy roye te doo ko dab mukk. Waaye mbokk yi, Yàlla du wàcc di wax ak nun, dafa am ku kum doxale suñu diggante ak moom. Kooka mën na noo ko yónnee leetar rek ne ko demal, demal mu barab sàngam, waaye déedéet, dafa wax Seydina Jibril: demal nga wool ma sa waay. Mu woo ko, mu ñëw, mu toog ak moom, mu wax ko lim bëgg ba noppi dolli ko kattan. Ba mu ñëwee, mu nekk fi, boole la ko neex ak la ko naqari ngir li ko Yàlla digal, nekk fi ba Yàlla woo ko mu dellu fa moom. Waaye jaamu Yàlla yi nga xam ne lu baax lañ bëgg, ñu ngi ko doon wuutu nag ci mission bi. Ku ci ñëw, ku ñëw def ca la nga man ba kere nga fiy jóge. Yàlla na nu leen Yàlla fayal, Yàlla nanu nangu seenu mbaax nag ci la su ndax ci nangu seenu mbaax ci la sunu mbaax di mën a amee. Waaye mbokk yi, tey fi ma bëggoon ñu waxtaan fi, fi ma bëggoon ñu def fi xutba bi, Yàlla moom yi boo demoon ba ca sun pencum Sëñ Tuubaa mee, bu fa Yàlla doon wàcc du dal ci genn kër ci kër yi wër jumaa ji. Suñ kër yi kilifa yu màgg yooyu, bu Yàlla doon wàcce Tuubaa du dal kenn ci kër yooyu, te jumaa ja lay wàcc, ndax jumaa ja mooy néegam. Dëkk boo fi dem, lu mu tedd tedd, lu mu am am cosaanul mbaax, bu fa Yàlla doon wàcc du wàcc ci kër kenn ca ñooña, ca jumaa ja lay wàcc, ca jàkka ya lay wàcc. Kon Yàlla dafa am ay kër, ay néeg ci suuf, mooy fi ñuy daje di ko fa sujjóotal.
Fi ñuy daje di ko fa sujjóotal. Kon sun koñ bii, mbokk yi, kër yi rafet bari na fi de. Ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu sa kër, loo am def fa. Waaye gis nga, bu fi kenn am kër gu mel nenn ba nga defee ne am na darajay Yàlla bu doon wàcc wàcc foofa. Déedéet, Yàlla bu doon wàcc fii lay wàcc, ci fii nu toog. Néegi Yàlla yi ci kaw suuf kon mooy fi ñu koy fi ñuy fi jullit di daje di ko sujjóotal, di ko fa jaamu. Kon mbokk yi, ñu naa di xam ne kon ci kem ni nu fonk Yàlla, kem ni nuy jelloo Yàlla njukkal, noonu la ñu war a jàppe néegam yi nga xam ne bu doon wàcc fa lay wàcc. Néegam yi nag am na nun koy fonke. Te it Yàlla baax na mbaax goo xam ne tuyaaboom ji nga xam ne moo nuy jariñ bu ëllëgee. Mbokk yi, tuyaabo Yàlla yi loo def rek mu jox la ca lu bari. Yàlla subhaanahu wa taala nee na ku ko defaral ab néeg ci kaw suuf, lu néeg ba ñàkk-ñàkk solo, dana la defaral néeg bu toll noona ca àjjana. Yàlla nag moom moom àjjana, bu la nee danaa la fi nekk ci àjjana, dugg ga taxul ñuy wax. Foo dul dugg kenn du la fuutalum néeg. Néeg boo xam ne caabi ji dañ koy denc, boo ñëw ñu ne la am, booy dem nga jël caabi ji dénk keneen, kenn du ko ubbi te ñëwoo. Foo ko am, am nga fa sañ-sañ. Seydina Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi nee na ku defaral Yàlla ci kaw suuf néeg bu toll ni tàggum rambutu, Yàlla dana la defaral néeg ak kër ca àjjana, ab pale. Kon mbirum Yàlla jafewul. Ah, gis nga mbokk yi, jàkkay kirinting wala jàkkay sàkket wala jàkkay seng, dara tuutu ci Yàlla. Gannaaw jàkka la rek, na doon rek fu ñuy daje di julli. Yàlla daal dina koy nangoo moom. Te bu doon wàcc na gën a doy de ci dëkk ba, waaye bu doon wàcc néegam lay wàcc. Du wàcc kër kenn, du wàcc néeg kenn. Néegam boobu ñu ko tudde, sédde ko ko, defaral ko ko, fa lay wàcc. Man nag dama jàpp ne néeg bu ñu askane Yàlla, képp ku ne war ngaa fexe ba sa dara dugg fa. Mbokk yi, Yàlla dafa natt jullit gi ak maanaam ak njulliteem ak ku gëm Yàllaam ak ku matam lim doon, da koo natt ci kem ni mu fonke jàkk, comme ni mu fekke jumaa, maanaam julleekaay, masjid. Masjid mooy fu ñuy sujjóotale Yàlla. Yàlla nee na: innama yaamuru masajida Allahi man amana billahi wal yawmil axir wa aqaama salata wa aata zakata wa lam yaxsha illa Allah. Ñeenti melokaan a ngi yoo xam ne ku ko amee gañe nga ñépp. Yàlla nee na kiy dundal sama néeg yi wala sama kër yi ci suuf, nee na mooy ki gëm Yàlla, gëm bis pénc. Man amana billahi wal yawmil axir. Kon koo gis mu fonk jàkk, koo gis mu fonk jumaa, koo gis mu fonk néegi Yàlla yi, Yàlla nee na kooku laa jàpp ne, kooku laa gis ne ak gëmam nangu naa ko. Waaye mu tekke wa aqaama salaata, ba noppi di fa julli ji. Mu tekke wa aata zakaata, di génne asaka ci alalam, di ko def fa mu ko war a def. Waaye mu tekke walam yaxsha illallah, tam bañ a ragal kenn ku ma mooy man Yàlla. Nee na ñii ñooy ñi nga xam ne foo leen fekk seen priorité mooy ni samay néeg yi ci kaw suuf moo leen di gën a ñor. Kon mu tëjee aaya ba ne fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin al hidaya. Nee na ñooñi day koo gis ci moom ñeenti jikko yi, fonk jàkk, di fa dem di fa jullee ji, fonk asaka, di ko génnee nañ ko war a génnee, di ko def fañ ko war a def. Nee na ñii di foo leen fekk Yàlla rekk la ñuy ragal. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo jub, ñoo jaar ci yoonu njub. Loolu mbokk yi, loolu dalay won ne mbokk yi, jàkka wala ñu wax néegu Yàlla rek, dalay won ne néegu Yàlla ku ne mën nga cee dugal sa loxo na nga bëgge. Bañ koy tabax, bu fekkee am nga sa kër ab birig nga jël ko yóbbu ko, mel nga ni ko tabax jàkka ji yow dong.
Ndax sa birig boobee kat fa mu nekk am na yeneen yu ci jàpp, te ay birig dong lañ tegale. Waaye boo jëlee saakop ciment yóbbu ko fa, bu jàkka ja noppee, jàkka ja mel nga ne yow dong ko tabax. Waaye gis nga, bu fekkee julli di ku ne ñëw nga ak la nga am, ñu defar néegub Yàlla ba noppi di fa julli ji, lu baree bari des na ci lu taxaw néegu Yàlla bi. Néegu Yàlla bi buñ ko defaree ba noppi, képp ku fa koo xam ne sa loxo dugg na ci niñ koy saytoo, nañ koy toppatoo, jàppal na yow yaag ña ko tabaxoon yéene yam, wala yaag ko tabaxoon bu dee kenn. Wax naa ne benn saako ciment dong boo ko ci joxee, mel nga ne yow dong yaa ko tabax. Parce que Yàlla du jeexal, duy fay, buy fay du fay kenn mocce xaaj, déedéet, buy fay complet lay fay. Jàkk ji ku ci dugal sa saako ciment, bu jàkk ji noppee, Yàlla bu lay fay yoolu ko tabax jumaa ba mat la lay fay. Loolu noonu la ko sunu borom leerale. Léegi nag dafa am taxaw, dafa am seetlu bu ma def. Dëgg la, ñun ñëpp a bëgg lu baax, waaye day am ruq yoo xam ne dañ koy fàtte. Man damaa seetlu ne sunu barab bii, li wër jumaa ji, li wër néegu Yàlla bi, ni mu waroon sete setewu ni. Ab jala nga fee ca koñ ba, ba ma ko fi dalee gis yàgg na lool. Yedd naa saa bopp nag, li tax xëyuma ne jal bi dana fi jóge tey, yedd naa lool saa bopp, waaye yeddaange gi dama koy yaatal ba ñëpp jot ci. Yedd naa saa bopp de. Ah, li ma doon woote su nekkoon ci man, jal bee danaa xëy xataraayu ci moom mu jóge fa. Jalu mbale bee ca koñ ba, te yàgg na fa, yàgg na fa. Bay nañ ko waaye wubbuñu ko. Lii ñu wër, ku ne xam na ne Yàlla bu fi wàccoon dana ne ñii ñoo sàggan, ñii de jëraluma leen dara. Ndax bay nañ ko waaye wubuñu ko, mbay ma it setut. Te néegée ne waroon naa fekk mu ne bandang nga xam ne boo ñëwee man faa xalangu. Fay de ku doon tëdd da nga ko teggi. Jalu mbalit baa nga ne ca koñ ba te yàgg na fa. Maa ngi jéggalu nag, maa ngi jéggalu. Waaye kiy wax ci turu diine moo sonn. Léeg-léeg nga wax ba yegg ci loxo doo xam noo koy waxee, ndax da ngay ne ca biir, waaye boo ko waxut sooy ba nga noppi. Ñaareel bi, bi jàkka ji noppee ba nga xam ne ñu ngi ciy julli, ni ñuy taxawoo jàkka ji, kenn defalu ko kenn. Lu fi waay def sa bopp. Gis nga ki nga xam ne ci buntu ba lay taxaw de rangale dàll yi, Yàlla dana ko jox yool bu toll bi mu jox ñépp. Kii defar sàppe yi, Yàlla dana ko jox yool bu toll bi muy jox ñépp. Ki nga xam ne mooy jóge këram ñëw bàyyi yitteem di yëlëb sijaada yi, Yàlla dana ko jox yool bu toll bi mu jox ñépp. Waaye mbokk yi, ñi nga xam ne ñoo fi taxawee njàngaleem diine mi, sun barab bi moom loolu manqué na fi. Daa mel ne ay borom xam-xam nañ fay nekk ci koñ bi. Ca laa maa nga ca biir nag. Mbooleem jumaa yi ci dëkk bi wala ci Sénégal léegi, jumaa yépp xewal nañ di def ay bayaan. Àjjuma bu jotee 1 heure la ñuy taal rajo bi. Benn borom xam-xam ñëw di jàngale masala, di leeral ba nodd jot, buñ noddee mu tàmbaliwaat ba julli jot mu doog a arrêté. Jumaa joo fi dem àjjuma da nga déglu am njàngale lu mu gàtt gàtt 45 minutes. Ba mu des suñ jumaa ji, ba mu des fii. Fii di sëñ Moussa Diop, Yàlla na ko Yàlla yokk kàttan, moom rek laa gis mu fi bayaan. Sëñ Cheikh Mbacke tàmbali woon na, waaye xam nga mbirum Mbacke Mbacke moom am na fu muy yem. Yàlla leen Yàlla jéggal te boole nu ca. Tàmbali woon na waaye wóyalu ko. Waaye mbokk yi, fii ay boroomi xam-xam am na fi, am ay sëñ daaraa ngi fi, ñu jàng ngi fi. Lan moo tere ñu xataraayu ñëw bokk ci ñuy def bayaan? Ah, wala dañuy xaar ku leen woo? Sëñ Tuubaa day radiyallahu anhu jàngale na ba tàyyi ne kenn defalul kenn dara. Ba mu demee Njaaréem ba seetlu ne kër gi ñi fi ne am na fi ñoo xam ne au lieu ñu fiy defaroo dañ fi yàqu. Ndax dem na ba gis ne xéewal yi fii ñëw am na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo te kenn du leen ci, te duñ ci am ndigal. Gis na ko sol jàllaabi boo xam ne sëñ bi lañ ko jox mu denc lu ko, kooku gis na jàllaabi yi bari mu jël ci benn sol, jël ci kaala yi kaalawu. Ba sëñ Tuubaa demee ba seetlu loolu, moom baaxoo na bu dee wax ci mbir mu kenn def, du ko woo di ko yedd. Day woote jataay bu yaatu, ñépp ñëw, mu wax la muy wax, ñépp déggandoo ko, ka ko def xam ne moo ko def.
Xam ne moo jur wax, moo waral wax ji. Nga xam ne dana ko bàyyi te du rus, gàcce gi du ko topp. Ba mu gisee ne am nañu yàqoo ci kër gi ndax xéwal yu bari yi, dafa woote ndaje mu mag, tàmbalee waxam ja ne na ngeen wàññi tib yi, na ngeen wàññi tib yi. Neex fii neex fële, Yàlla du ko may kenn. Mooy wax de, nee na bu ko doon may kenn may ko sama sang ba sallallahu alayhi wa sallam. Te moom tumuranke gu nit di daj tumuranke na ko, te mooy ngën ji mbindéef. Baaxoo woon na nag bu daan waxtaan am na boroom xaal yoo xam ne, wala sax boroom xaal kenn rek la moo ko daan def, day tëb ne ko Mbàkke man de bokkuma ci, man de Mbàkke maa ngi ne ñadd, maanaam ñadd mooy man daal tumuranke rek laa xam, man du ma lekk ba suur, du ma sol rafet, man daal maa ngi ne ñadd daal di toroxlu daal laa xam. Waaye Sëñ Tuubaa da koo dogale bala moo daaneel ne ko diw soo nee ñadd ñaddaloo ma, sa ñadd jëru maa wax. Man amila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Lu waay def sa bopp. Kon kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp. Jàkk ju toll nii, julli di fexe ba mu taxaw fi, àjjuma ju jot ñuy toog di xoolante ba julli jot ñu julli dem. Loolu man di ñaawlu naa ko. Man de su ma mën a boole bayaan beeg jiite gi danaa ko def. Su ma gisoon it koo xam ne gis naa ne mën naa ko cee woo ma woo ko ci, waaye li gën mooy kenn bañ laa woo nga ñëwal sa bopp. Mbokk yi, lu toll ni àjjuma ak diggante bi ñuy téye jullit yi ci jàkka ji toog di xoolante jaaduwu fa. Maa ngi woo sama mbokki doomi daara yi, sama mbokki jullit yi, képp koo xam ne gis nga ne man ngaa bayaan nga joxe sa tur, ñu fexe ba bu une heure jotee ñu taal rajo yi tàmbali bayaan. Gis naa it li tax xam naa ñu bari sawaruñu fee bayaan it, suñu jàkka ji ñi fi jullee si dañuy yeexe ñëw. Loolu moom ku koy wax sax da ngay sëgg. Man 1h30 laay ñëw bëgg a fekk bayaan bi, waaye bu lee lu bari bu ma ñëwee du ma fekk ci jàkk ji lu weesu ñetti nit. Ba fi ne am na ñu ñëwagul ba fi mu ne. Loolu nag mbokk yi mënee su ko ñàkk a wax, ndax yonent bi Yàlla yebal bashiran wa nadiran, ñaari la daan boole. Ñii góorgóorlu dana leen dig àjjana Yàlla ji, waaye ñi nga xam ne gis na ne dese nañoo góorgóorlu dana leen xub, xamal leen lu waaye def sa bopp. Ah kon man li may woo saa bopp di ko fàttali te di ko fàttali ñépp mooy àjjuma ku la gën a teel a dem ca julleekaay ba moo la ëpp tuyaaba. Te tuyaabu mbokk yi baax na fii de, bala nga koo xam ñu dem yóbbu la baraba ja suul la ba woon la gannaaw, booba nga xam ne tuyaabu moo gën lépp, moo gën i tabax, moo gën i wota, moo gën loo mën a gis ci àdduna. Te bayaan yii ñuy def, sunu xam-xam yu tuuti yii ñuy joxe, yonente bi nee woon na benn nit bu gindikoo ci yow, menn masala mu leere ci yow moo gën àdduna ak li ci biiram. Fii wër mënta ñàkk koo xam ne léeg-léeg dana volontaire ñëw taxaw fii leeral fi anwaaul miyaahi wala ab tahaara wala mu leeral leneen loo xam ne ab buntu masala la. Loolu ki ne ci daara yi jàng sax te njàngam noppeegul war na ko man. Waxuma la ak nag ki dem ba yor daara yi jàngal magum jëmm mi dem ba bi jaaw war naa mën a jël cër yu mel noonu di ko def. Gis ngeen sëñ Moussa mi ko doon def, bu ñëwul tey nu ñuy def? Toog di xoolante ba julli jot julli dem rek. Te loolu maa ngi jéggulu, maa ngi jéggulu, waaye ak càggantale ci ñun ñépp, ci ñun ñépp. Waroon nañoo fexe ba am fi lu mu gàtt gàtt ñeent wala juróom ñoo xam ne weer wi ku ne da nga taxaw fii lu waxtoog genn wala waxtu wala ñoo julli nga leeral masala yi. Mbokk yi, bayaan yi moo ëpp solo xutba, ndax xutba du yàgg. Bayaan yi moo ëpp solo, ndax moom bu fekkente ne tàmbali lañ ko une heure dem ba 2 heures moins 10, lu mu gàtt gàtt 50 minutes, loolu mën nga caa leeral loo bëgg a leeral. Jumaa yu bari noonu lañ koy defee. Man yàgg naa koo def, yàgg naa koo def, xam naa niñ koy defee, xam naa la muy jëriñ. Te gis nga même nit ñi yéex a ñëw, bu fekkoon tàmbali woon nañ bayaan te bayaan yi ñu koy fonk, danañ dem bay teel a ñëw ngir fekke ko. Waaye jumaa ngi joo xam ne dañuy toog ba julli jot rek ñuy dugg par kenn, kenn du bayaan. Booy bayaan it doo sawar, ndax bayaan gis ñett nit wala juróom.
Loolu mbokk yi, loolu njuumte la lu ñu war a corriger ñun ñëpp, ñun ñëpp a ko war a defar. Kon Yàlla na nu Yàlla boole dimbale. Adduna nag mbokk yi nii rek la, nii rek la. Fii ki nga xam dem na ba war a wax ci turu diine, man waxuma ci saa tur, waxuma ci sama turu baay, ci turu diine laay wax. Lépp lu ma gis na message su diine la bu ñu war a jàllale, du ma ko rus a jàllale. Bu ma ko doon def ba noppi génn ñëpp bàyyi may, danaa ko def, ma féeteeg Yàlla. War nañoo seetaat suñu bopp, di gën di teel a ñëw ci jàkka ji, te ñi nga xam ne am nañ tuuti ci xam-xam ñu ciy baaxe julli di ci des, ñu ciy baaxe ñi ci des. Ku ne am nga loo mën a leeral loo xam ne julli bu ko dégg dana ci jëriñu. Waaye ñu fexe ba ñëpp jàpp fépp, ñëpp jàpp fépp, fépp nag boo ko waxee bàyyiwoo fenn. Fexe ba ventilateur yi bañ a fay yi koy doxal, fexe ba bu yàqoo ñu defar ko ndax day yàqu, fexe ba sijaada yi ñu koy yëlëb, fexe ba fexe ba fexe ba waaye fexe ba ëtt bi nga xam ne mooy xorumi jumaa ji, ñu fexe ba fu la neex nga tëdd xalangu. Fii de ko fi doon tëdd faaw nga wut loo lal, wala boo jógee xaaxaam bi dana la solal ak kii. Loolu nag lu mën a ñàkk la, te ñu ko mën a defar ñàkk ñu fi, ndax ñi maag ñëpp ku ci ne am nga ñaari loxo. Kon Yàlla na Yàlla boole dimbali, te li nu war Yàlla na nu ko Yàlla gën a won bañ man ko, bañ mën caa taxawee. Ndax maa ngi fàttali la Sëñ Tuubaa waxoon sëñ boobu yi, newoon na ko diw sa ñedd jërumaa wax, boo ne ñedd ñedd loo ma man a amila saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha. Booy del waxaat na ko feneen. Loolu da ko daan mas di wax ngir dégager responsabilité, ndax ñu bari yaakaar nañ ne taalibe bi daa war na yàcc sëriñ bi jaamu waale ko Yàlla, te loolu mës ta am te du am mukk. Am na bande yoo xam ne Abdou Khoudous Ñang mi nekkoon directeur RTS moo ko produire, juróomi bande la yoo xam ne discours yi Sëñ Abdou Khoudous la ci boole. Am na ci discours boo xam ne Sëñ Abdou Khoudous ci wax moom maam Cerno, ku am diine ku ñëpp xam, dégg naa ko mu ne ñi defe ne ab sëriñ day jaamuwal Yàlla taalibe ba, Sëriñ Tubaa tontu na leen ca Ceyeen. Nee na discours ba Ceyeen la ko defoon. Sëriñ Tubaa nee na leen ku bëgg a regg ni man, ku bëgg a regg ni man, da ngay nangoo tibb, nangoo sex, nangoo sàqami, nangoo won. Ku bëgg regg ni man da ngay nangoo tibb, nangoo sex, nangoo sàqami, nangoo won. Loolu mbokk yi wolof yu leer nañ ñi la, te scénario la boo xam ne pour nga dégg ko jërul ngay jàng. Loolu mooy mën a amee maanaam laay bi Yàlla ne lu waaye def su bopp, moom la Sëriñ Tuubaa tegal ab scénario mel ni ku ko suyee film. Ku ne xam na ne sex tibb mooy njëkk. Boo tibbee te sànni, boo tibbee sànni ndax dana baax? Boo tibbee da ngay sex, boo sexee te sàq mi woon ndax dana baax? Boo sàqamee te woon noonu nag, kon da ngay boole tibb, sex, sàq mi woon na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, gannaaw ba nu jéggaloo Yàlla, ñu ngi leen di jéggalu yéen ñëpp te ñaan ci Yàlla mboole nu jéggal. Am na lu ñuy wax sadaxa jaariya. Gis nga nit bu dee dund, bu demee ba masoor, masoor mooy doon mag, 16 at bu dee jigéen, 18 bu dee góor, ku ko am yaag sa ndey ak sa baay la lislaam yemale. Dañ lay ubbil ñaari carnet di ca bind say jëf yu baax ak sa jëf yu bon. Kañ la mbind bi di arrêté? Bis boo tëlee nga xam ne mënatoo. Lislaam ku mënatul wàcc na la takaalif yi wala nga faatu. Tëlee rek wala faatu mooy tax ñu ub carnet yooyu. Waaye gis nga bu nit ki faatoo, dafa am yeneen carnet yu ñu koy ubbil. Carnet yooyu lu ñu cay def? Sadaqaatuhu ay aljaariya, jëf yu baax yam doon def nga xam ne day faatu, nit ñi continuer di ko joriñoo, yooyu lañ ko cay defal. Compte yam ubboon, compte yam doon defal boppam ubboon nañ ko. Mbokk yi, mel na masala boo ko leeralee ay jullit, ñett nit dégg nañ ci yow aqsaamul miyaahi, xeeti ndox yi. Yaa taxaw ci jàkka benn ajjuma nga waajal ko, seet noo ko waxe, wut foo ko jaare, nga ñëw taxaw jàngale ne ndox yi nangami xeet la, ndox mii ak mii ak mee, mii mën naa jàpp, mii mën naa sangu, mii mënta sangu, mii togg la ma nag raxas yi dab. Ba mu dugg ci bopp benn nit, yonente bi nee na loolu nga def moo gën àdduna ak li ci biiram. Waaw, boo koy def ajjuma ju ne nag, bu teyee nga jël ak sawul miyaahi.
Beneen bis nga jël at tahaara wa anwaa'uha, beneen bis nga jël beneen bunt, beneen bunt, beneen bunt. Da nga dem ba am mbooloo danañ leer loolu bare ci yow. Mbokk yi, loolu la ñuy bind ci karna yooyu nga xam ne da ngay dem ba faatu, yool ba di la fekk fa nga ne. Yonente bi moo wax ne sadaxa jaariya mooy sarax boo xam ne tuyaaboom, jëf ju baax joo xam ne tuyaaboom nit ki day dem ba faatu, yool ba di ko fekk. Mooy lu mel ne nga gasub teen, nit ñi di ci naan, nga dem ba faatu ñuy jëfandikoo teen bi. Wala nga jëmbat ak garab, garab gi màgg na di mango na di déem, nga dem ba faatu, garab ga picc yi di ci tong di ci dund, gone yi di ci fo, tuyaaba ja la fay fekk. Wala nga tabaxub école, wala nga te bool nañ sax nga jëndub kaamil faatu bàyyi ko fi, sa doom doon ko di ci jàng. Boole nañ ci nga tabax, nga defar aw yoon wu ñuy jaar. Waaye boole nañ ci nga dem ca jumaa ja fa jullit Yàlla yi daje, nga leen di taxaw, di leen toppatoo, di duy sotala yi ñuy jàppe, di yëlëb tàppi ya. Yooyu ci la sadaxa jaariya. Loolu mooy li sakkan, li sakkan, li nga xam ne Yàllaa tax nga di ko def te kenn sant lu ko, tey mën nga ko bañ. Loolu mooy sadaxa jaariya. Nit ku ne war naa fexe ba compte boobu mu am ca lu doon, te li koy waral mooy di volontaire ci jëf yu baax yi jullit yi soxla. Mbokk yi, volontaire lu baax la, volontaire lu baax la. Fexe ba fu ñuy daje ngir Yàlla rek, fexeel ba bum tilim, bul tàggu kenn, bul laaj kenn mooy, bul defal la nga man rek, bum tilim, nay seet wicce rek. Tàpp yi fexeel ba saa su ne war ko yëlëb, nga dem def ca la nga man. Boo ko defee ëllëg, gis nga boo ko tàmbalee, ku la ci fekk da nga am tuyaaba tàmbali ak tuyaaba ñu roy la ci lu baax. Kon lislaam boo ko déggee, say tuyaaba mën naa baree baree bari ba boo xam ne maanaam mën nga cee yóbbaale sax ñu bari. Kon macha Allah, yooyu yu am solo la. Lii bu yàgg laa ko naroon wax, waaye maa ngi doon seet ba xam nu ma koy waxe ak bu ma ko waxee lan lay jur. Waaye damaa mujj nag ne lu mën a jur baax na. Gannaaw Yàlla, Yàllaa tax may wax, wóoru ma danaa ca am Yàlla, leneen lu ma ca am nag boole koog Yàlla ja rek. Yàlla moom lu ne mën na koo seyal ci biiram. Yàlla Yàlla boole dimbale te gën ñoo jàppal boppam, gën ñoo taxaw. Waaye néegi Yàlla yi nañ ko gën a fonk. Fonk gi mooy fexe bam mel ni mu war a mel, fexe ba di ko waajal, bokk ci ñi koy saytu, waaye di fa dem di jaamu Yàlla. Yàlla na nu Yàlla yombalal lool yi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin.
إن ذا الجود والعلا والجمال.